أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد المكين، وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki université Abdoulaye Diop Bichri, nu ngi nuyu mbokk yépp, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal. Ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu boroom ca na mu gën a yelle, julli ci yanant bi sallallahu alayhi wa sallam ca na mu gën a selle, santu Seexul Xaddiim radiyallahu anhu ca na mu gën a dëggoo, di ko jébbal sunu lépp ak sunu ñépp, ñaanal Sëriñ Muntaqa Bachir mi tooge jataayam, sunu boroom dolli ko wér, dolli ko yàggal ci sunu kanam, mu yàggunoo digal te nu jëfe ndigalam. Nu ngi ñaanal njabootu Seexul Xaddiim gépp, di ñaanal kilifa diine yépp, di nuyu kilifa yu tedd yi ci jataay bi yépp, mag, ndaw, góor, jigéen, bàyyiwunu kenn, nu ngi nuyu ñépp, jaarale ko ci sunu jarbaat, sunu soppe, sëñ Abdul Xaadir Fall, mu nuyul nu mboolem mbokk yi ci université bi. Ñu dikk ak yéen nag, fas yéene ci kàttanu sunu boroom ak ci ndimbalu Sëriñ Tuuba def waxtaan wu aju ci majalis, muy jataay boo xam ni dañuy jàngale téere boo xam ni soxal na ñépp ci xam-xam bi mu làmbool jëm ci tasawuf. Sunu yaakaar Cheikhul Xaddim taalif ko, tudde ko Masaalikul Jinaan fi jam'i ma farraqahu Daymaan, muy sóobuwaayu aljana ya ca la nga xam ni tàqale woon na ko ka di ko jóg Daymaan. Moom lañu fas yéene ànd ak yéen ci jàngale ko ci jataay bi talaata bu jot. Lu nu am ci waxtu rek, incha Allah, ñu taxawandi ba beneen talaata nu koy jànge ci biir kër gi. Ñu fas yéene koo door tey, Yàlla nañ ci Yàlla defal dégg ak topp. Kon ñu teewlu, ñu jëm ci jàngale Masaalikul Jinaan. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi nee na: bismillahi, bismillahi, maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla sama borom. Arrahman, Yàlla mi aji xéewale mboolem jaamam yépp ci àdduna. Arrahim, Yàlla mi aji xéewale ëllëg ña ko soob ci ay jaamam ca yowmal xiyam. Salla, Yàlla na dolli teddange, Allahu Yàlla, ala sayyidina, ci sunu sang, Muhammadin, ba tudd Muhammad, wa sallama, te mu musal ko, tasliman, ak musal. Mu indi aaya boo xam ni moo tëj suratul Kahfi: fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Yàlla wax na kon ni faman kaana, képp koo xam ni nekk na, yarju, di yaakaar, liqaa rabbihi, dajeeg boroomam, falyamal, kon na jëf, amalan saalihan, jëf ju yiiw, wala yushrik, te bu mu bokkaale, bi ibadati rabbihi, ca jaamu jamuy jaamu boroomam, ahada, ak kenn. Wax jooju Yàlla waxoon ni képp koo xam ni wóor na ko céng ni dina dajeeg Yàlla boroomam, kon jëf jëmuy jëfal Yàlla na ko def muy jëf ju sell, jëf ju yiiw, te bu mu bokkaale boroomam ak kenn ca biir jaamu gam koy jaamu. Mu ni: Allahu Yàlla, rabbi, mooy sama boroom, wala ushriku, duma ko bokkaale, bihi, ak moom, shay an, dara. Wala ushriku, duma bokkaale, bihi, ak moom Yàlla, shay an, dara. Wala xawla, déet pexe ci bàyyi mooy Yàlla, wala quwwata, déet kartan ci topp ndigalu Yàlla, illa bihi, lu dul ci ndimbalam.
Allahumma, yow Yàlla, ij'al naa, Yàlla na nga nu def, minal muttaqiina, ca way ragal Yàlla ña, allazina, ña nga xam ni, tataqabbalu minhum, da nga nangu la ñuy jëf. Wala taj'al naa, te bul nu def, minal lazina, ca ña nga xam ni, dalla, sànku na, saayahum, seen jëf ya, fil xayaati dunya, ci dunduk àdduna gi, wahum, te fekk ñoom, yaxsibuuna, ñu ngay njortu ni, annahum, ni niki ñoom, yuxsinoona, ñu ngay rafetal, sun an jëf ja. Wala taxram naa, te Yàlla boo ñu xañ, ajra haza taalifi, yoolu bile taalif, wala ajra xayrihi, du caaginu yoolu lu dul moom sax, bi jaahi sayyidina, ci darajay sunu sang Muhammadin ba tudd Muhammad, salla, Yàlla na dolli tedd ngi Allahu Yàlla alayhi ci moom, wa sallama, te musal ko. Kon sëriñ bi dafa ubbee téere bi jàngal nu aaya bu nekk ci suratul kahfi. Yàlla di wax ak jaam ñi ni leen képp ku ci yaakaar ni bis dina ñëw mu dajeek boroomam, na sellal jëfam te bu mu bokkaale boroomam ak kenn ca jaamu gam koy jaamu. Sëriñ bi nag wax ni moom Sëriñ Tuuba Yàlla moo di boroomam, du ko bokkaaleeg dara. Xamle tamit ni benn jaam amul pexe ci mën a bàyyi mooy Yàlla yépp, amul kartan ci mën a jëfe ndigalu Yàlla yépp lu dul ci ndimbalu Yàlla boroomam. Mu ñaan nag sunu boroom ni ko yow Yàlla, nu ngi lay ñaan nga boole ñu ci ñi lay wattandiku, di wattandiku say tere, ñiy wattandiku sa mugal, ñi nga xam ne ragal nañ la di la bàyyi xel. Yàlla nag ñu boole ca ñooña, ndax ñooña kat ñooy ñi nga xam ni jëf yéen yi jëf da nga leen ko nangul. Waaye bul nu boole mukk ci ñi nga xam ni seeni jëf dafa sànku. Xam nga loolu tam mooy tëjukaayu sóoratul kahfi, seeni jëf dafa sànku ci dundu àdduna, te ñoom ñu ngi njortu ba tey ni la ñuy def rafet na ci jëf ja ñuy jëf. Mu ñaan boroomam tam ni ko yow Yàlla, bul nu xañ yoolu taalif bii ma taalif di Masaalikul Jinaan, bul ma xañ tam yoolu leneen lu dul sax taalif bii ci darajey yenant bi sallallahu alayhi wa sallam mii sunu sang. Yàlla na nga dolli xéewal ak mucc ci moom. Kon loolu mooy ubbikaayu téere bi. Mu ni qaala, wax na, Ibnu cheikhihi, doomu sëriñam ba, albakkiyu, kadi kojug Mbakke, Ahmadu, te tudd Ahmadu. At xaluhoo, Yàlla na ko Yàlla tàbbal, xayral jinaani, ngën gi àjjana, as samadu, Yàlla mi ki ñépp jublu ci aajo ngir mu fajal leen ko. Kon mu ngi présenté boppam moom mi wax, moom Sëñ Tuubaa. Mu ni xaala, wax na. Mu ni ko ku wax? Mu ni Ibnu cheikhihi, doomu sëriñam. Xam ngeen Cheikhul Xaddim, téere yi mu taalif yépp ci jamonoy Maam Mor Anta Sali miy weejuram, moom mooy sëriñam. Moo tax fu muy waxe day wax ni doomu sëriñam mu ngi wax. Moo tax mu ni xaala Ibnu cheikhihi, wax na doomu sëriñam ba nga xam ni Mbàkke la sant, tudd Ahmadu. Mu présenté boppam moom Sëñ Tuubaa. Mu daal di ñaanal nag sangam boobu nga xam ne mooy weejuram. Mu ni Yàlla na Yàlla mi nga xam ni ñépp moom lañ jublu ci aajo, Yàlla na ko tàbbal ngën gi aljanaam ya. Bu ñu laajee na ngën gi aljana mooy lan, mu fassiroon yépp maase nañ ci xayrul jinaan mooy jannatul firdawsi, mooy àjjana bi gën a rëy wàccuwaay. Kon mu ngi ñaanal weejuram Yàlla tàbbal ko ca. Moom mi wax nag moom mooy Sëriñ Tuuba di doomu sëriñam. Muy ñaan tamit ginnaaw bu sunu boroom tàbbalee weejuram ca ngën gi aljana, na ko boole maa jamiil muslimin, mu ànd ak mboolem ñi nekk ay jullit te nosu ci lislaam, al muxlisiin, ña di way sellal jëf ya niy jëf ngir jëmmi Yàlla, wa kulli man, ak képp koo xam ni faasa am na wala texe na bil ixlaasi ci sellal. Mu ni amin amin. Kon ñaan gi mu ñaan, mu ngi koy ñaanaaleel mboolem jullit yépp, rawatina ñi nga xam ni ay jullit lañu te ñuy sellal seeni jëf te Yàlla tax, ak képp koo xam ni am na ak sell bala muy jëf lépp Yàlla rek a tax mu koy jëf. Mu ñaanal ko tàbbi aljanay firdawsi. Mu ni mu commencé nag téere bi ni alhamdu, mboolem xeeti cant yi, lillahi, ñeel na Yàlla sunu boroom, allazi Yàlla mi nga xam ni talaba sàkku na minnaa ci nun ixlaasa sa'yin sellalug jëf, wa muraatal adab ak sàmmoonteeg teggin ya. Mu wax ni xeetu cant yépp ñeent ñeel na Yàlla mi aji màgg. Yàlla moomu nag li muy sàkku ci nun mooy ñu sellal jëf yi ni jëf te jëmmam tax, tey sàmmoonteeg ay teggin ci buñ koy jëfal. Man mooy ki nga xam ni yanzuru dina xool alquluba xol ya, wa saraira ak mbóot ya yee nëbbu, doona lësi te du xool la nga xam ni yakkoonu dina nekk zahira di aji feeñ min naa tukkee ci nun. Yàlla mi nga xam ni la muy xool mooy xol ya, di xool yi ca biir ya xol ya ëmb ci ay mbóot, wëlif muy xool nag li nga xam ni moo ni fàng rek feeñ. Kon gis ngeen li tax sëñ bi di bëgg a woy muy tasawuf, ndax tasawuf looloo ko tax a jug. Jëf jooy jëf jëmmi Yàlla képp tax, nga xam ni du biti bi moo lay soxal, waaye xol bi ak li mu ëmb yéene ko, kooku moo lay soxal, ndax kooku la Yàlla di xool. Summa topp asalaatu xéewal max salaamin ànd ak mucc yat ba gog dana topp alal lësi jëm ca ka nga xam ni yu safau dana tinu fii naa ci nun xadan ëllëg, mu jublu ci yanant bi sallallahu alayhi wa sallam, wala dana ràmm ci nun. Mam mooy ki nga xam ni taxallaa sol na bi fadailil huda ci ngëneeli njub, wa taxallaa te mu summiku an razaili rada wëlif caay-caayi alkande. Yanant bi nga xam ni kon sunu boroom da ko solal ci lépp loo xam ni ngëneelu njub la, summi ko ci lépp loo xam ni caay-caayi alkande la, kooka laay wax. Mu ni Muhammad mooy Muhammad alkaasifi kay aji wiññi alxumma njàqare ga annaa ci nun, wa alihi ak waa këram, wa sahbihi ak ay àndandoom, wal umma ak xeetam wi. Kon sëriñ baa ngi jublu ci di ñaanal yenant bi salaatu ak salaamu. Moo tax mu ni kon xéewal sunu borom ak muccam goo xam ni da cay topp, Yàlla na jëm ci yenant bi nga xam ni bu ëllëgee yawmal qiyaam moo nuy ràmm nun ñépp, moo nuy tinul ci sunu boroom, mooy tinu Yàlla tin ñu. Mooy ki nga xam ni sunu boroom da ko defal jagle mu solu ci lépp luy ngëneeli njub, waaye sunu boroom tam jagleel ko mu summiku ci lépp luy caay-caay yi alkande. Turam di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ni moo wiññi ci ñun ñépp njàqare, ndax ànd gi nu ànd ak moom am nañu yàqin ni mucc nañu ci lépp luy alkande. Muy ñaantam xéewal googu Yàlla na wàcc ci waa kër yanant bi ak ay àndandoom ak xeetam bi yépp, képp kuy topp sunnaam. Maaxaasa feeg muy làq man ka nga xam ni yu kaabidu mu ngay jànkonteeg ak saytaana saytaane, wa nafsahu ak bakkanam, maal hawa ànd ak bànneex, feeg kooka ngay làq aljinaana aljana. Wannaa la te muy am man ka nga xam ni yu taxiru dana laabal aljanaana xol ba minal uyubi ca sikk ya, fekk kooka mu ngay am an nóora leer ga waritwaana ak ngërëm ga. Waddaama te muy sax man ka nga xam ni lam yaltafit déet muy gestu lil xalqi ci mbindeef yi, yax wii di làq alwusoola àgg ga lil ilaahi ci borom bi alxaqi kay dëgg. Li mu bëgg a wax mooy ñaan gi mu ñaanal yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaare ñoom noonu la ñuy waxe, bu ñuy ñaanal salaatu ak salaamu dañ koy wékk ci loo xam ni feek loolaa ngay am rek salaatu gi ak salaamu gi Yàlla nay wàcc ci ndawal Yàlla li ak waa këram. Moo tax mu wax ni feek ki nga xam ni mu ngi bëri ak seytaane di xeex ak moom, di xeex tam ak bakkanam, di xeex ak bànneex, feek kookoo ngi mën a am aljana ju ko Yàlla dig rek, maa ngi ñaan xéewal ak mucc Yàlla na wàcc ci yanant bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam.
Feek tamit ki nga xam ni li feek mu ngi laabal xolam ba, aljanaan mooy xol, moo tax arab am ay sew-sew, aljinaan bokkut ak aljanaan. Waaw, kon janaan mooy xol. Mu ni feek ki nga xam ni kon mu ngi laabal xolam ci ay ayib, ay sikk, feek kooku mu ngi am leer ga di am ngërëmu Yàlla rek, maa ngi ñaan salaatu ak salaamu Yàlla na wàcc ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. Feek tam ki nga xam ni sax na ci bañ di gestu mbindeef yi, feek ku mel noonu li feek mu ngi làq àgg ga ci Yàlla boroomam mi aji dëgg rek, maa ngi ñaan tam Yàlla na salaatu ak salaamu wàcc ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni wa baadu, ginnaaw loolu nag, fa tawxiidu, na ngeen xam ni tawxiid munqasimun, aji séddaliku la, lil qismayni, ci ñaari xaaj. Fa saara, ba mujj na, tawxiiday ni, di ñaari tawxiid. Da ngeen xam ni kon tawxiid di xam-xam boobu wéetal sunu boroom, lu séddaliku la ci ñaari xaaj, mujj na nekk kon ñaari tawxiid. Mu ni fa awalun, ba ca njëkk, takkallumun, ay wax la, wasaani, ñaareel ba, taarufun, ak xam la. Laa tunkiram, bul weddi bayaani, sama leeral wala sama biral. Mu ni xam ngeen tawxiid muy xam-xam bi wéetal Yàlla dafa séddaliku ci ñaari xaaj. Wax gi nga xam ni ñépp mën nañoo wax ni Yàlla kenn la, seede ko ci seen làmmiñ, wane ni moom rek kay buur, moom la ñuy jaamu, jaamu gi di jur njariñ, ñàkk koo jaamu di jur lor. Bu ñu seeree loolu rek ci sunu làmmiñ, kooku dañuy wax ni diw gëm na, dugg na ci lislaam, ndax loolooy tàbbal nit ci lislaam. Ñaareel ba nag nekk lu ñuy xam, ànd ak di ko pratiquer, di ko jëfe. Kooku moom mooy tasawuf dëggantaan. Waaw, tawxiid moom dëgg-dëgg ànd ak di ko jëfe ci say cër, di ko pratiquer, kooku mooy at-ta'aruf. Kooku moom mooy xam goo xam ni da ngay ànd ak di ko jëfe, du yem ci làmmiñ kepp. Mu ni nag kon bul weddi sama leeral bii. Mu ni wasaaka, te bële nga xam ni waxi kese la, yun sabu, def na ko askanal, lil umumi, ci matale, kamaakaana, ni ki mu nekke, za bële nga xam ni moom ak xam la gu ànd ak jëf, xadin tama, di askanoo, ilal xusuusi, ci jagloo, lu ñu jagleel ñennat. Kon li mu bëgg a wax mooy bu ñu seetee tawxiid ñaari pàcc la, benn bi ay wax la, benn bi xam-xamu jëfe ko la. Mu ni nag bi nga xam ni ay waxi kese la wala lu ñuy jàng ci téere yi di ko seere, kooku moom dafa matale. Képp ku dugg ci lislaam rek ñépp a ci yem, ku ko wax rek yaa ngi ci biir yoon wi, yaa ngi nekk ab jullit. Képp ku ñu jàngal tam xam-xamu fiq ak li ci nekk rek, man ngaa bokk ñu ni jullit la. Waaye ba ca des nag dafa am ñu ko Yàlla jagleel, mooy ñay xeex ak seen bakkan, di xeex ak tàyyeel, di xeex ak bakkan, di xeex ak bànneex ba mën a àgg ca booba cër, ak ña nga xam ne Yàlla leen tànn, defal leen xusuusiya, jagleel leen ko. Mu ni nag wa saahibul umumi, ba nga xam ni nag moo di boroomu matale, muy xam-xamu tawxiid bi ñëpp yi jàng ci téere yi te war koo jëfe, maa mooy ba nga xam ni taqaddama, jiitu woon na, kalaamu naa, sunuy wax, fiihi, ci moom, kitaaban, ngir mu dib téere, nuzima, bopp woyeef na ko. Waaw, kon bi nga xam ni mooy tawxiid bi ñëpp xam di ko jàng ci téere yi, sëñ bi dafa bëgg a wane ni am na ay wax yum ci jiitaloon, bindoon na ci téere bu mu woy. Mu ni wax walla si mooy téere ba nga xam ni nasarahu, wesaroon na ko, a Sànnuusi, imaam Sànnuusi, sibtu rasuli rabbina, ka di sëtub yenantub sunu borom bi, alquddoosi, ka dib sellaakoon. Kon ba nga xam ni bu matale la rek mooy xam-xamu tawxiid bi ñépp yi jàng ci téere yi xam ko. Sëriñ bi nee na woyoon nañ ci téere, sunu wax jiitu woon na ci, muy téere bu nu woy ci nazmu, jële ko woon ci nasru, fekkoon ko ñuy wax imaam Sànnusi mu woyoon ko, ñu daal di koy woyaat ginnaaw bu ko sëtu yanant bi sallallahu alayhi wa sallam imaam Sànnusi woyee. Booba nag bu ngeen ko xamul mooy Mawaahibul Quddus. Xam ngeen sëñ Tuubaa woy na ko jëme ko ci tawxiid, kon waxam jiitu woon na ci, mu di téere bu mu taalif.
Niki nag mu tuddee Sànnusi, wane ni moo woyoon téere boobu ci wesar, te moom Sëñ Tuubaa mu woy ko ci ay woy, def ko nazmu. Comme tudd na Sànnusi nag, faawu mu ñaanal ko. Comme tudd na tamit ni sët la ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam, te wax naa leen ci waxtaan yu bari, ñaare sëriñ bi lu mu mën di jàngale ak lu mu mën di woy ak lu mu mën di bind, saa bu tuddee turu yenant bi bala moo jàll dana julli ci moom. Moo tax comme wax na ni sëtub yenant bi moo ko taalifoon, faawu kon mu ñaanal yenant bi, ñaanal ki taalifoon téere boobu nga xam ni woyoon na ko, tudde ko Mawaahibul Quddus. Moo tax mu ni salla, Yàlla na dolli teddange, wa sallama ak mucc, al ilahu borom bi Yàlla, alayhi mu jëm ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam, wa raddi te mu gërëm, anhu walif Sànnoosi. Kon imaam Sànnoosi la ñaanal, raddi kooku moo ko moom. Adda kulli arad, ci limu bépp arad. Arad boo ko xamul, moom la ñuy wax gaar rek. Tey ni ki ngay waxe xiif, wax suur, wax guddi, wax bëccëg, lu am rek te am te mënta wéet moom donc am na lu ko wéttali rek, loolu lépp ci arat lay dugg. Kon nag kem limu li ñu gaaral lépp, nga xam ni loo gis rek am na lu ko wéttali. Maa ngi ñaan lu tol noonu ci ngërëm Yàlla na tàbbi ci Sànnoosi, te lu tol noonu ci salaatu ak salaam Yàlla na tàbbi ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni amal lësi ndaal xam-xam ba nga xam ni nag xawaa làq na alxusuusa jagle ga, fëxwa maa mooy bi nga xam ni naati ñu ngi indi bihi ci moom ay dan ba tey huna fii muntasima ngir mu di lu nu woy. Wax na la ni comme ñaari xeetu xam-xam yooyu ci tawxiid, bële nga xam ni day wéetal Yàlla te ñépp war koo jàng ci téere yi xam ko, mu ne woyoon nañ ci ab téere ginnaaw bi nu gisee imaam Sànnoosi radiyallahu anhu mu defaroon téere, jël nañ ko toggaat ko ci nazmu, tudde ko Mawaahibul Quddus. Bi nga xam ni nag moom jagle la, nga xam ni mooy tasawuf dëggantaan, day ànd ak xam ak jëfe ak sellal ko sa digganteeg sa boroom. Mu ni nag boobu mooy bi làq jagle, moom la ñu fas yéenee indi fii ci téere bi aydan ba tey huna fii muntazima nar koo woy. Ñu ni ko lu tax nga nar koo woy? Mu ni wajattuhu ngir fekkoon naa ko xat sanna fa mu taalif al axbaaru fóore ya fii ci xam-xam bii di tasawuf, dafaatira ay téere yu bari yoo xam ni laxaa ñeel na leen asraarun ay secret, ka cheikhina niki sunu sëriñ al mujaddidi kadi aji yeesal diine, al Ghazali kay imaam Ghazali, wabni Ataillahi ak kañuy wax Ibnu Ataillahi al Askandari zil maali borom kawe ga, wa cheikhina ak sunu sëriñ al Kunti yi kadi kojug Kuntiyu muy Cheikh Ahmadul Muxtaar al Kuntiyu zil anwaari borom leer ya, xawsil wara kay xettali mbindeef yi, xut bi raxaa kay kuuru gënn ga, al Muxtaar yi day tey ku ñu tànn. Kon mu leeral ni li tax may woy téere bii ci tasawuf, comme woyoon naa ba imam Sànnoosi woyoon tudde ko Mawaahibul Quddus, jàngale ci tawxiid, nit ñi jàng xam fi ñu war a teg Yàlla. Léegi dama bëgg a woy nag bi nga xam ne jagle la, yittee ci yóbbu nit, muy tasawuf nga xam dañ koy jëfe. Mu ne nag li tax ma koy woy, dama ko fekkoon ay fóore yu fi jiitu woon ci àdduna woyoon ci téere yu baree baree bari, te téere yañ ci woyoon day secret kese la woon, xeebu ma ko de, téere yu fees dell la woon. Man naa ci indi exemple, mu ni ku mel ni sunu sëriñ al mujaddid ka nga xam ni dafa yeesal diine, al imam Ghazali radiyallahu anhu, ak ku ñuy wax Ibnu Ataillahi zil al Askandari yi, ku ne xam na ko, zil maali ma nekkoon boroom kawe ga, wa cheikhina ak sunu sëriñ ba al Kunti yi di ko jóg Kunti yu mooy Cheikh Ahmadul Moxtaar al Kunti yu zil anwaari boroom leer ya. Mu nit ñi ñëpp woyoon nañu kon ci tasawuf ay téere yu baree baree bari, te kii ma mujj tudd di Cheikh Moxtaar Kunti yu, mu ni ko doon xettali mbindeef yi la, kuuru gënn gi la woon, ponkal la woon mu jiite jamono, di ko Yàlla tànn. Mu ni wa cheikhina ak ku mel ni sunu sëriñ al xalifati kay cheikh al xalifa al mu ayyadi ka di ku ñu dëgëral bil xaq ci dëgg, min rabbil wara tukkee ci borom mbindeef yi, Muhammadin te mu tudd Muhammad. Mu ni wa cheikhina ba tey fekk naa ci ñi woy tasawuf ñu bari ku mel ni sunu sëriñ ba al mufassiril qur'aani Kadi ku firi Alquran, Muhammad te tudd Muhammad al Mansuubi, kadi aji askano li Daymaani ca banni Daymaan, muy Muhammad day Addaymaani. Mu ni wa xayrihim, ak ñu dul ñooñu sax, minal masaayiqi, ci mbooleem sëriñ sa, al isaam, ña di way màgg. Jamaana, Yàlla na nu dajale, Allahu Yàlla, bihim, ak ñoo ñépp ma tudd ci mbaax, yawmal qiyaam, ca bis penc ba, bisu taxawaay ba. Ñu ni ko nag bu fekkee kon Mbàkke ñii nga tudd ñépp woyoon nañ ci tasawuf ay téere yu bari, te wax nga ni téere ya am na ay secret, leer na, jàngale na, kon lu tax nag nga bëgg a woyaat bii téere? Mu ni lakkinnama, waaye nag, kutubuhum, seen téere yanu woyoon, zahida, dëddu na, fii xaa, ca téere yooya, jullu hësal jiili, li ëpp ci gilemaas, te dara warulu ko lu dul li tooli seen guddaayu téere ya. Ndax ñaare ndaw ñiy gëstu, ab téere bu guddee lool jëm ci ay téeméeri, 200 wala 400 wala 1000 page, day tax kiy jàng du sawar. Waaw, da daan kañ laa jeexal téere bi. Xam nga nit kuy wut xam-xam ñaare day yàkkamti lool. Léeg-léeg mu dal mbokk étudiants yi wala mbokk yi jàng ci lycée, nga gis seen ñu war a lire benn livre, ñu jox leen ko ci nasaraan wala ci beneen làmmiñ, waaye bu nu xoolee téere bi gudd lool duñ ci sawar. Moo tax duñ ko lire ba mu àgg ñu mën koo comprendre. Dañuy xëy rek lire ci 10 page daal di koy sànni. Loolu gëstukat yu bari noonu la ñu mel. Bu dee ko yàkkamti nag, day tëb di jël ay page yu bari ni téere bi daa gudd, di xool ci fa mu jeexe, du ko jeexal tàkk, xool ko ndànk-ndànk. Sëriñ bi nag bi mu gisee ni kon mbokk yu tedd yi yépp mu tudd ay kàng fóore yu mag lañu woon, nekkoon ay boroomi jamono, nekkoon ñu doon yeesal diine, taalifoon nañu ay téere tasawuf yu bari, waaye seetlu na moom Sëñ Tuubaa ci ràññeem ndawi jamono ji dañoo dëddu seen téere ya, jàngatuñ ko ngir rëy gu seen téere ya rëy bari lool. Mu xam ni kon dañ ciy tàyyeel, te ñaare ñi ciy woy it dañ koy def mu nekk nasru, mooy woy woo xam ni moom la ñuy wax prose ci tubaab. Kenn du ko woy ci nasmu mu bokk ni muy jeexe di ko defal rajaz, loolu day tàyyeel loo ndaw ñi koy jàng. Moo tax nag sëñ bi bëgg a ñëw moom def ko nasmu, togg ko ba pare yemale ko, jël ca la ëpp solo dajale ko. Loolu moom la ci jublu. Moo tax mu wax ni kon li taxoon ndaw ñi di ci dëddu mooy guddaay ga. Bi loolu amee nag, Sëñ Tuubaa ni faxtartu, moo tax ma tànn zastianatin, may boroomuk dimbalikoo, bil waali, ci kilifa gi, nazmal lësi, woyu wa nga xam ni, woy wa nga xam ni nasarahu, wesaroon nag al Yaddaali, imaam Yaddaali. Kon bi ma gisee nag téere yooyu yépp, ca laa jël téere ba ñuy wax Xaatimatu Tasawufi bu imaam Yaddaali. Gis naa ni moom matale na lépp te yem na. Ñu ne ko lu tax nga tànn ko? Mu ni li jam'ihi, ngir ak booleem, jami ama, mbooleem la nga xam ni li salaf ñeeloon na way dawlu ya, bi kaw nihi, ngir ak nekkam xaatimata tasawufi, di lu mottali tasawuf. Waaw, kon ba ma gisee ni téere yooyu yépp bari na, waaye guddaay ba tax na ndawi jamono di ci dëddu, ca laa tànn ba nga xam ni imaam Yaddaali moo ko woy, tudde ko Xaatimatu Tasawufi, muy mottali mboolem li mag ñi woyoon ci tasawuf. Ma doyloo booba nag indi ko fii, fas yéene ko woy. Mu ni nag fa jeextu, ma daal di indi fiihi ci tasawuf bi kitaabin, ci téere boo xam ni xadd xawaa, dëgg-dëgg làq na, shifa aman, saafaras képp koo xam ni asqama, ragguloo na, alxëwaa, bànnee, xalbuhu, xolam ba. Kon nag indi naa fii ci tasawuf téere boo xam ni amee na saafara képp koo xam ni sa xol dafa topp bànneex ba mu soŋoŋ loo ko, ba mu tawat loo ko, jox ko jàngoro, nga xam ni kenn mënatu laa waar rek, indil naa la saafara ci téere bi. Nazman, ngir mu di woy woo xam ni yarum mu dafay yéwénal xaala kulli mubtadi, mbiru képp kuy door a jàng tasawuf, kuy door a door, waxaala muntahin, ak mbiru képp ko jàng ba jàpp ni jeexal na téere yi, isa lam yaxsudi, su fekkee nag iñaanul. Ndax xam ngeen iñaan moom du nangu lu baax. Moo tax Sëñ Tuubaa teg ci boobu condition: képp koo xam ni daal sa xol tawat na te bànneexa ko tawatloo, woyal naa la fii téere boo xam ni Dina defar mbiru képp kuy door a jàng tasawuf ak képp ko jàng ba jàpp ni jeexal na ba àgg, su fekkee iñaanul. Wax nag li tax ma teg ci condition bu fekkee nekkul ko kiñaan gaar, dama xam ni ku iñaan moom du nangu lu baax. Moo tax mu ni isil xasuudu, ngir ku iñaan, laysa zantifaa'i, déet muy boroomu jariñu, bi fadli man, ci ngëneelu ka nga xam ni asara jamono naag moom, bi tibaa'i, ci nangu koo topp. Xam nga ku iñaan, ku mbokkal jamono tamit nga yor njariñ yépp du tax mu topp la, nday lànk rek. Gis ngeen loolu yaatu na ci réew mi, nii Cheikhul Xaddim mel, te am na ñoo xam boo ko tuddee seen xol yi di tàng, boo waxee jalooreem ñu koy weddi. Waaw, loolu kon kiñaan rek la. Waaw, kiñaan rek la. Waaye sëriñ bi wax na seen mbir, nee na wasiatul miidaani la yux fiiha iba u namlatin sulukan fiiha. Waaw, lef mooy yoon wu rëy rëy wu nit ñi jaar, yaatuwaayu lef, melentaan bu taxaw xorondom ni duma ci jaar, du ko wàññi dara. Ngand yépp nekk nañu ay taalibe gëm sëñ Tuuba. Kon mu ngi noonu, ku iñaan Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax sëriñ bi ni kon ku iñaan du jariñu mukk ci ngëneelu ki mu bokkal jamono te Yàlla may ko, ndax du ko nangoo topp. Mu ne wala yasurruhu, te du ko bégloo, madal azmaani, ci giiru jamono, si waa hëlaakihi, lu dul rek ak alkoom, lu dul ak yàquleem, bilaa tawaani, ci lu dul daaneerlu, ci lu dul yeexe. Waaw, ki nga xam ni dafa iñaan, bu bokkeek boroom njariñ jamono du ci jariñu, ndax la koy bégloo rek mooy ka yor njariñ ja mbiram yàqu ci lu gaaw. Mu ni aazana, Yàlla na nu Yàlla musal, aazana Allahu, Yàlla na nu Yàlla musal, minal xasuudi, ci aji iñaan, ci ab ci ku iñaan, wa kulli mubghidin, ak ci képp koo xam ni day bañ ku baax, wasil juhoodi, ak kuy jiñ dëgg, ku gis dëgg gu leer naññ mu koy weddi. Mu ni ax yeytu, dundal naa, fiihi, ci téere bi, maa la nga xam ni amaatahu, rayoon na ko, alwara, mbindeef ya, minal ulumi, ci ay xeeti xam-xam, is arahum, ngir ba nga xamee ni gaar na leen alkara ak ngëmment. Waaw, nee na fii ci téere bi daal indi naa ci luy dundal mbooleem la nga xam ni mbindeef yi rayoon nañ ko ci ay xeeti xam-xam, ba nga xamee ni gaar na leen ak ngëmmentu képp ak nelaw. Mu ni laal la nii, ngir mën naa am man mi ko woy, man sëñ Tuuba, ujza, fayeef ma, xadan, ëllëg, bil xusna, ci rafetal, maal yaddaali, ma àndaaleeg imaam yaddaali mi nga xam ni téeréem bu mu wesar laa jël woy ko fii, fil maqaril asna, ci saxuwaay boo xam ni mooy gën a kawe ëllëg, maag moom ñu bokk nekk ca biir aljana. Mu ni wa atlubu, te maa ngi sàkku, ad daawata, ak ñaan, mim man, tukkee ci koo xam ni nazara, xool na téere bi, wa min mutaaliin, ak ci képp koo xam ni yër na ko, fa axra, rawatina nag man xaraa, ku ko jàng, wa kullu man, ak képp ko, te képp koo xam ni nag nazara, xool na téere bii, maa ngi ñaan fal yat u lanaa, nanu ñaanal, bi xayri ma, ci lu gën la nga xam ni yut a def na ko ñaanal, li abdin, ci ab jaam, axsana, buy rafetal. Isi du'a, ngir ak ñaan, yan faaw, dana jariñ, maytan, aji dee, fil xubóor, ca biir xabur ya, ca biir bàmmeel ya, wa yan faaw, te dana jariñ, alxayya, aji dund, wa yoojibu, te dana waral, al ujóor, ay yool, ay fayu sunu borom. Kon sëñ Tuubaa nee na li tax nag ma dundal ci téere bi ci xeetu tasawuf xam-xam ya gaa yi rayoon, ndax dañoo gëmmentu nelaw réer ba ray xeeti xam-xam yu am njariñ, maa ngi koy dundalaat ci téere bii, ndax man naa man mi koy dundal di ko woy, su ëllëgee ñu fay ma ci fay ku rafetal, ma àndaaleeg ki nga xam ni dama nangu xam-xamam, jël la mu woyoon ma toggaat ko woy ko, muy imaam Yaddaali. Yàlla na bokk kon ëllëg ak moom ñu fay ñu ci saxuwaay bu kawe kawe ca sunu borom. Maa ngi sàkku tam képp koo xam ni yër nga sama téere bii, nag ma ñaanal. Képp koo xam ni xool nga ko, nag ma ñaanal, rawatina nag ki ko jàng moom. Mu ni nag képp koo xam ni xool na ko, na nga ma ñaanal lu gën la nga xam ne def na ko ñaanal jaam buy rafetal. Ñu ne ko lu tax? Mu ni ndax ñaan dana jariñ ki faatu ba noppi nekk ci biir bàmmeel yi, dana jariñ tam kiy dund, te dana waral ay tuyaaba, ay yool yu bari. Kon ñu taxawandi foofu incha allah ba Beneen talaata ñu àggaleeg yéen. Seen mbokk la woon Abdullahi Diop Bichri. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Lu ci dëng man mii doon wax la, maa ñàkk xam-xam ak fasaaxa. Lu ci jub Cheikhul Xaddim, Yàlla na ko Yàlla fayal. Ngeen baal nu àq. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.